Di coow rek. Te la muy wax tey bo tey, xam nga la mu waxoon Samba Kumba Njaay, lu ko gën a leer amut. Te kooku ka mu doon wax kat du murit de, ab xaadir la woon bu daan wër di jaay nii rek. Su musaana ñëw Njaareem dana fexe ba gis sëñ bi. Sëñ bi mujj gi mu ko lëranteeg moom. Bis nag mu ñëw fa, sëñ bi ni ko: "Yow Samba Kumba, yow ab tukkikat nga." Mun ko: "Waa Mbàkke, man de du ma toog." Mun ko nag: "Loolu moo tax nag ma bëgg a wax ak yow. Foo doxati ba dégg ñu may waxtaane, déglul kay wax. Bu dee samay wax lay wax, toogal déglu, am tuyaaba. Waaye bu dee samay wax ni samay wax lay wax te waxu samay wax, nga weddi ko, am tuyaaba. Nga weddi am tuyaaba." Mun ko: "Nu ma ko mën a xamee?" Mu ni: "Képp kuy nettali samay wax mu dëppoo ak alxuraan, dëppoo xadis, toogal déglu, samay wax a goog. Képp koo mu ngi nettali samay wax lay nay nettali mu wuteeg alxuraan, wuteeg xadis, weddi ko, am tuyaaba. Xababalil kitaaba xayru mursali waxaadil xadisa xayru mursali." Loolu koy leer na ni mu ko waxee Sàmb Kumba, noonu la ko bindee. Kon dama leen ni léegi nag, bu fekkente ni nag dañuy jël lu yees, ñu léegi ñooy xool li yees ñu dugal, lu nu neex ñu dugal, la nga xam ne da ngay gis sax yenn saa yi koo ci wax Sëñ Tuubaa nii li nangam nangam ci wàllu ku def lii Yàlla dina lakk nangam, nga ni ah yooyu mbind yu jëkk yi la, maanaam bi sëñ bi door a tàmbali yooyu la woon. Mën leen waaw, kon nan delluwaat ginnaaw jotaay bi mujjee am, jotaay yu mujj yi ak mag ñi, jotaay yu mujj yi ak mag ña, nan xool ba xam bu dee comme les mbind yu jëkk la, nan xool wax yu mujj yi. Keroog ba mu toogee ci xayam googu, ku dem Njaareem gis nga mel nan doo dee sax waaye deewul, mooy xëy gi sës ci néeg ba. Xayam googee sëñ bi toog fi, mag ñi toog, mu woo mag ñi ñu toog, mun leen: "Woo leen ma ñaari Abdou Samad yi ne ci kër gi." Fekk am na ñaari gone yoom Abdou Samad lañ tuddoon, xaw dëgëroon nañ sax booba, xaw dama jëm ci waxambaane. Ñu woolu leen ba ñëwee ba jub sëñ bi, sëñ bi ne: "Man ngeen a yem foofu." Ñu toog, sëñ bi ni mag ñi: "Xay gii ma wéeru ak ñaari gone yii xamal nan ma ne samay at néewatu, ndax xay gi ba muy lu tuut laa ko jëmbat saa loxo bopp, di ko suuxat sama satal ak bopp, ba tey ji mu ngi nii keral. Ñaari gone yee maa yare seeni baay, ñu juddu, ma yare leen ba ndoy ni seeni baay. Kon ñaari gone yii ak xay gii xamal nan man samay at néewatu." Waaw, ba mu waxee loolu ba noppi, lu mu ca teg? Mag ñi la doon waxal de, ñi nga xam ne ñoom tey bu sëñ bi nee bu leen def nangam, bu leen def nangam, ñoom wallaay duñ ko def. Seen fukki xel xalaatul def ko. Te làq nañu ngërëmul sëñ Touba ba am ay taalibe. Lu sëñ Touba bëgg ca la nekk, mus noo def naqari sëñ Touba. Ñooñu la sëñ Touba doon waxal. Xam ba mu ko waxee, xam na ni wóor na ni loolu mu doon wax dana musa am. Du nekk ci ñoom waaye dina musa am. Ni alxuraan mel noonu la demee. Alxuraan day dal bu leen def nangam, bu leen def nangam, saaba yi mu koy defuñu ko, waaye xam na ni ay jullit dinañ ko mos a def. Moo tax Yàlla ne: "Wallaahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduuhu in kaanu mu'miniin." Ànd ak Yàlla ko yonente moo gën ànd ak jullit yi. Boo taxawoon fee ci baar ba, ku génn nga laaj ko turam, ñi ëpp ay jullit la ñu doon. Ñooñu boo ànd ak ñoom fa ñu jëm, foo jëm? Kon bu la ànd ak ñoom, àndal ak Yàlla ak yonenteem. Noonu la mbir mi demee. Léegi nag sëñ bi ni leen, mag ña doon wax ni leen: njaboot gii leen Yàlla jox, na ngeen leen yar, jàngal leen, yar, jàngal leen. Moo tax loo nekk nekk kilifa ak loo baax baax, saa yoo yarul sax njaboot, wàcc nga sa loxo. Soo leen jàngalul, wàcc nga sa loxo. Yii ñuy wax yépp, yii fi ne yépp, naxaate yi am yépp, ñàkk dang jàng dong la. Parce que nit bu jàngee ba dañuy réer, xam nga nit ñi, gars yi ak teg ay teg lañ yor. Soo nangee sëgg ñu teg la ko, war la. Soo xamee nag kii ak teg la yor te waraat la, nga ba wax ko ma ko tegam ba muy sax, da nga koy mujj war yow. Nit, dama ne nit boo ko xamul yaa ngi koy nax. Méccam àddunaa ngi nii, koo fi gis fi am na métier mu yor di ci liggéey ji tedd. Noonu lépp demee. Nit lépp lu mu xamul mën nañ ko caa nax, ndax bëggu kese ku ànd ak dem di wëy te xamoo la ngay def, ci nax, ci ñu lay nax ngay dëkk. Nit boo ko tegul, c'est que mag ñi la fi ñu tuwaa ja njaboot gi ngi leen seen borom dénk, na ngeen leen yar te jàngal leen. Boo demee bi sëriñ bi demee ci tukki bi, Cheikh Bachir Mbacke gane jamono gannaawam, xam nga da ngay dégg ñu naan sëñ bi bi mu demee Ndar ci la ndaw la ñëw ni ko soxna Madu Maamu, Faati Madu Maamu am na gone. Déedéet, sëñ Bachir bi muy gane jamono, sëñ Tuubaa ci tukki bi. Ndax sëñ bi ba mu demee Ndar ca weeru safar wa, weer wa dee, mu ne fa ba weer rabiul awal, 29 fan la fa gonte ñëw Ndakaaru. Bis boobu la doon séentu weeru jumaada sànni, rabiu sànni, mu fanaan fa alxames, ajjuma, samedi jooju Wax na ni weer wa daa kaamil benn fan boobee ci samedi boobu di benn fan ci weeru Rabiu Saani la sëñ Tuubaa dem ci géej gi. Rabiu Saani, jumaadul uula, jumaada saani, sëñ Basiru gën a jamono. Sëñ Basiru bi muy gën a jamono, sëñ Tuubaa ngi ci géej gi. Moo tax mu bind nag bataaxal bii ma lay bëgg a wax. Bataaxal ba ba mu ko bindee da caa wax ni lépp lu ngeen ci def na ngeen ko bind. Waru leen, man la war, bu ma ñëwee maa koy def. Kon ñi doon toppatoo ginnaaw sëñ Basiru teg ci ni soxna si day lépp lu mu mën a doon, li ma gën a ci moom mooy lu mu war a xam ci diine na ko xam. Kon na ngeen ma taxaw ci wet googu, ndax man mii la war, waru leen. Loolu leer na. Xoolal sëñ bi fa ba muy bind loola, fa mu nekkoon ca tiis wa, natt yam doon daj, teewul li ko war ci digganteem ak njabootam bàyyi na ci xel bay bind bataaxal muy dem. Te boobu ci loxo la nekk. Waaw, moo tax mu leen njaboot gii na ngeen leen jàngal, yar leen. Taalibe, seen taalibe yii nag, taalibe yii nag jëndul leen leen, moomu leen leen, jàppatu leen ci soolub xare. Ki ànd ak yow ngir Yàlla, ànd la moom ngir Yàlla. Waxi Sëñ Tuubaa lay wax. Waaye lam ca teg ni àddiya ku la ko jox, bu ko bëggee, bu ko bégal, bu ko bégal, bu ko bëggee, bu ko bégal. Ne ana noo koy def? Nee na waar ka ci Yàlla, fàttali ko ëllëg, sukuraat, bàmmeel, laaj tooba, dekk ga ëllëg, dajale mbooloo ma, jéggi ga siraat, atte jaam yi, ba nga xam ni da ngay gis sa ngonjey toq di wàcc ba fas too ca daayi sikkim ja. Mu ni kooku bu jógee dana xam ni muy wute. Waaye soo ko bëggalee ci àddiya jim la jox wala nga bégal ko, day jóg di namax namaxi rek, di jóg di namax namaxi ba keroog ñu naan sërëx ci bàmmeel. Ba sëriñ bi agsee ci baat bi dañu wala iyaasu billaahi, jóg dem, jotaay ba foofu la yem. Kon sëñ bi naxul kenn, li mu indi leer na. Kon li am solo mooy li sëñ bi defloo nan ko def. Te fii ne bu nu moytuwul lu bari mu ngi réer, lu bari mu ngi manqué. Loolu nag ab tijaan du ko wax, parce que bu ko waxee murid dal ci kawam, ab xaadir ñi mu ko wax, ab laay ñi mu ko, ab murid ñi ñun moo koy wax, ñépp toog déglu ko. Ndax bu ko tijaan waxee danaa daa contre murid wala daa contre sëñ bi. Maanaam sëñ Tuubaa képp ku Yàlla may ak leer sa xol doo ko contre, mais jëf yi ñuy jëf di ko te du dëgg, ku ne mën na ko contre, ndax sëñ bi ci boppam bëggul lool. Parce que nit koo xam day taxaw tudd sëñ Tuubaa def loo xam ne wóor na leen lii tudd sëñ Tuubaa bëgg ko, kooku bañoo sëñ bi moom ci boppam nga contre kon, waaye contre sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa képp ku am ak leer gëm Yàlla lu mu néew néew doo ko contre, amut. Sëñ Matar si la waxoon na ma ko, ne dama toog ko sëñ Fàllu, ne ñuy waxtaan ba mu yàgg, gaa yi ne sëñ Fàllu ko bañ da nga dem sawara, mun leen déedéet, du ko bañ dem safara. Te moom ab jarbaatu sëñ Fàllu la, ndax soxna Mariama Kunta Mbàkke mii waajuram moom sëñ Fàllu ñoo bokk ñaari waajur. Sëñ Matar nee na gaa yépp jublu fee, man ma contre leen. Ba mu yàgg ne ñu sëñ Amsatu Jaxate ndekete dafaa ñëwoon, ñu seen ko mu jógee ci sëñ Fàllu di ñëw, ñu ne waaw kay sëñ Amsatoo ngi nii di ñëw, bu ñëwee nanu àtte. Ne sëñ Amsatu dikk, ñu ne ko sëñ Amsatu ñun daal doo nekk ci werante bu mag. Mu ne ci lan? Ñu ne ko ñun ñépp nag ñoo ànd, mel nam sëñ Matar mii moo nu contre. Sëñ Amsatu ni ci lan la? Ñu ni ko dan ni képp ko bañ sëñ Fàllu di nga dem safara. Mu ni déedéet, du ku ko bañ dem safara. Sëñ Amsatu xool sëñ Matar, xool mbooloo ni waa Matar, yow mbooloo mi nin bare dëppoo ci genn kàddu, yow dong nga beddu ko leen, waaye naa laaj lu tax nga wax loolu. Mu ni ko sëñ Amsatu, kuy julli lu mu bëgg? Mu ne ko xanaa àjjana. Kuy woor? Mu ne ko àjjana. Kuy jaamu Yàlla? Àjjana. Mu ne ko kooku bu ko wóoroon ni su bëggee sëñ Fall dem àjjana du ko bëgg? Mun kaa xakee. Mun kon da ko umpule. Sëñ Amsatu ne ko dégg naa ñaari dëgg, yéen mënu ma ne àtte, maa ngi dem. Xam nga loolu leer na. Moo tax nit ki da nga koy xemmem loo li nga nekk. Gis nga nit mën naa xemmem loo nit Sëriñ Tuubaa ba xemmem loo goo xam ni dina bëgg Sëriñ Tuubaa ci xolam ba lu nit di am Sëriñ Tuubaa mu am ko. Waaye am na nooy doxee, ñi am xel dañu dul ànd ak yow. Yow nag ñi mel ni yow mën nañoo ànd ak yow, waaye ñi am xel duñu ànd ak yow mukk. Xam nga tey bu fekkee ne da ngay toog, mbooloo mépp toog, nga ni Sëriñ Tuubaa def na li mat a def lépp, taalibeem yépp bu nu faatoo àjjana lañ jëm, lu neex waaye def nangam nangam, sëñ bi garanti na ñëpp. Yow ki am xel day xam ne yow li ngay wax tegu ko fen, ndax moom ngay wax sëñ Tuubaa moom ngay tudd, yaa ngi koy dural. Sëñ bi bind ay mbind ni lii laa leen digal, lii laa leen tere.
Def leen lii, bàyyi leen lii, toog sax maanaam ba sax sëñ bi li ñuy wax tawxiid sax bu ko nit musaana manqué, bu ñëwee ci moom waxam képp bu jàddee mu jubbanti. Li ngay def, li nga koy jox sax addee ji nga koy jox bu léegi sax dala koy delloo. Loolu sëñ bi jëf na ko ba tey. Am na ko mos a jox ko addee, sëñ Tuubaa delloo ko. Ba mu ko wanee ginnaaw ba dem, sëñ bi da leen ni kii seytaane da ko mos a yàqal te da koo jaarale ci jigéen. Yaa ngi dégg? Yow yaa ngi def lu bon, di def lu la neex, aj ko ci sëñ bi. Waxe naa saa ah na nga moytu, waaye ne daa gëm sëñ Tuubaa de. Noonu la ñuy gëmee sëñ bi. Gëm sëñ bi def lu la neex, noonu la ñuy gëmee sëñ Tuubaa. Loolu ay caaxaan la. Ak murid lu leer la, fu tegu fu wóor. Sëñ Tuubaa nee naa leen, mag ñi àndoon ak moom, xool leen. Mag ñi nga xam ne xam nga leen, mos a dund ak ñoom, ñun ñi fi ñëpp am na ñu bari ñoo xam dund na ñu dund ak sëñ Tuubaa ñu leer nañ. Ndax sëñ bi mu fi jógee léegi matagul 100 at, te am na ñoo xam am nañ 100 at, kon loolu leer na. Kon am na ñu fi dund ak sëñ Tuubaa ba léegi ñu ngi fi. Dama leen képp ku mos a gis nga ne kii mos naa dund ak sëñ Tuubaa, ragal Yàlla gay nekk ci moom rek nga koy xamee. Ragal Yàlla ga képp nga koy xamee. Sëñ Baara Gaye jóge na dem di siyaar ji sëñ bi, yor ab dërëm, ñëw ba ci benn barab di jàpp. Ndekete dërëm ba wadd na. Mu jàpp julli ba noppi di dem, ñëw ba ci yoon wi xelam dem ci dërëm ba, mu wàññi ko waat di ko topp bëgg si fi mu doon jàppe, gis fa ñaari dërëm. Mu ni wóor na ma ne moom ñaari dërëm yi benn bi sama bos la, waaye xaw ma ci, comme xaw ma ci ban moo ci sama bos, naa ko fi bàyyi. Bu dee gars yi nag dañ lay romb, da nga leen romb dem, xaalis bi but, ñu taxaw taxaw mel luy seet seetlu dara ba nga ni mes ñun ko for dem joxe ci àddiya. Loolu mooy àddiya. Gis nga nag ba mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa wax ko sëñ bi danga ni fiir googu képp la seytaane desee lool, fiir googu képp moom la seytaane desee lool. Bis boo jëloon beneen dërëm bu ko dërëm rek seytaane yàqal la. Ah, léegi nag sagam ñooñu nga teg te sëñ Baara Gaye foo ko mos a waxee sëñ Tuubaa ni baara mu maanu bi, sëñ Baara Gaye foo ko mos a tuddee rek sëñ Tuubaa ne baara mu maanu bi. Sëñ bi nee woon nag sa xam-xam bu mu la joo ci ñaar yi, atte ak defaraatub sëy. Nee na bi ñuy gor Tuubaa bokkoon na ci ñu doon gor Tuubaa, sëñ Baara Gaye mi ma lay wax mooy maami sëñ Abdou Fatah Mbakke. Nee na nekk na gor nañu ba waxtu tusbaar, ñëw ci benn dédd ne fa di noppalu, toog fa ba war a gont. Nee na ñu toog ba mu yàgg rek genn gaynde génn ci dédd gi rek, ñu seen ko muy yëngu yi dem. Ñoo gaynde gi ñoo nekkandoo ci garab gi te gisantewul. Kooku xam nga ni borom cër la, ku maandu la, ndax sëñ Tuubaa comme ni yaa maanu nga rek, maanu nga. Bi juróom ñi sëñ Tuubaa limoon ni bun may jullee nan ne ci kanam sàppe bi, sàpp bi ne ci kanam ginnaaw imaam ci sëñ Mbàkke Buso, juróom ñi koy sës sëñ Baara Gaye ci la bokkoon. Sëñ Baara Gaye, sëriñ Ndaam Rahmaan Lo, sëñ Mandumbe Mbàkke, Maam Cerno Birahim, sëñ Fallu, juróom ñii la sëñ bi nan taxaw ci kanam, mbooloo mi far leen gannaaw. Kooku xam nga ni boroom cër la. Léegi xoolal, dërëmam wat na mu fekk fu beneen dërëm, aw fitam mayu ko mu jël ko, ndax xamul ban moo ci ab dërëmam. Waaw, fegam ñooñu nga xam ne sëñ bi day wax ñu dégg. Léegi bu dee ñun da ngay toog ni bis tëdd guddi rek gént sëñ Tuubaa, yeewu gis sëñ bi gént ga rek, yow jafe nga ne yow léegi àgg nga léegi. Waaw, ñi daan toog sëñ bi toog nag, yow da ngay yow gént dong nga def, yow ñii toog sëñ bi toog muy wax ñuy dégg, tam noonu ñi ma wun koo def, yow gént dong nga jàpp ne yow yegg nga, loola neex def. Xam nga loolu mooy ay nax, loolu mooy ay nax. Dama ni loolu ay nax la. Xam nga li am solo, gis nga sëñ Cheikh Saliou Mbacké dañu woon xel mën naa wër àdduna dikkaat, waaye tànk bu jógee ci yoon lay jaar ba keroog nga yegg fa nga jëm. Mbir yi kenn du ko doxee xalaati kese. Yoonu murit dafa am aw yoon wooy jaar ba am li nga bëgg. Moo tax mag ñi noonu la meloon sëñ Tuubaa. Koo ci tudd ci ñoom, koo ci tudd ci ñoom laa wax rek, soo waxtaanee dundam ba jeexal, maneen mag moo fa teg mu fees ka del. Dama ni boo waxtaan jëloon sëñ Mbàkke Buso waxtaane ko ba jeexal, soo fa indee sëñ Mandumbe doo leen xàmmee. Soo indee Seex Isaa Jeen waxtaane ko ba jeexal, andi sëñ Masamba doo leen xàmmee. Kon ñoom da fi ñu jëmoon xam nañu fan la, fi ñu jëm xam nañu fan la. Sëñ bi rek la ñuy wane, sëñ Tuubaa rek la ñuy wane. Amul leneen lu leen yitteel lu muy sëñ bi. Ndigalu sëñ bi la ñuy déglu rek, moom ci lay nekk, duñ ko génn. Lu seen maqaama rëy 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 rëy, gisuñu loolu. Léegi nag dafa wuuteeg jamono, moom laay wax nag ne la na kon waaj jot na, ndax yoonu murit Dafa gën a bari yoon wi, dafa gën a bari ay nit. Sëriñ bi bi muy dem ci géej gi, gannaaw ñoom defaroon ak taalibe yi jébbalu woon te dellu seeni kër, ñim fi bàyyi woon ci ay takk der 300 la, 300 rek la fi bàyyi woon ñuy tërbiya tam, ñooñ la boole woon ak maam Thierno.